Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 24 ci weeru ut mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 812 test yi ñu jot a def, 64 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 36 cas contact, mooy ñi nga xam ne am nañu feebar bi fekk dañoo jaxase woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci li ñu tuddee cas communautaire 28, ñi nga xam ne seen lim nii la tëddee ci gox wala ci quartier yi may waaj a lim. Dakar Plateau am na ci ñett, Kédougou am na ñaar, Liberté 6 am ci ñaar, Richard Toll am ci ñaar, Ziguinchor am ci ñaar, Castor am ci benn, Île de Gorée am ci benn, HLM 1 am ci benn, Kaolack am ci benn, Kolda am benn, Liberté 5 am benn, Mariste am benn, Mbao benn, Mbour benn, Mermoz am benn, Ngor benn, Rufisque benn, Saint-Louis am benn, Sédhiou benn, Sicap Foire benn, Sokone benn ak Pout am benn. 140 ci malade ñi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 45 ñu nga réanimation. Ñett malade ñàkk seen bakkan bésu démb dibéer 23 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, daleeku ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,003 yu teg 13 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu positif, am nañ ci 8,595 ñi nga xam ne wér nañ ci. 272 ñàkk seen bakkan. Mu des 4,145 si loxo docteur yi wala ci hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla yóbbu leen, ñooñu génn àdduna, Yàlla yóbbu leen àjjana te jégal leen. Ñeneen ñi des ci hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi nga xam ne ñu ngi koy joxe bés bu nekk. Ci digle yooyu nag, ñu ngi ciy wax toujours nit ñi nañu faral di jëfandikoo seeni masque ci anam yu war. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Nit ñi fépp fi nga xam ne ñu nga fa, nañu fexe ba seen loxo yi di set tout le temps, te mun nañu raxasoo ak ndox ak saabu, illa jël yenn saa yi gel. Waaye gel yi ngeen di am tamit, na fekk gel yi da ngeen ko am ci anam yi nga xam ne anam yi ñu santaane ak anam yu wóor. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.